Oh, famille sénégalaise, ah, fin de saison, fin de saison. Waaye nag gars yi, saison 2 bi dina ñëw, saison 2 bi dina am. Te xam ngeen ni saison 2 bi instant bi moom mi ngi si yoon bi, day yàggatoo dara dara ngeen commencé seetaan vidéo bi. Kon boog patienté leen, ngeen gën a suivre vidéo yi nga xam ne ñoo ngi koy def si analyse pour série bi doon ko fàtte. Waaw kay, mais nag tey partie bi ñuy jël ba tey muy diggante Arima ak Margot. Xam ngeen ni ñoom ñaar seen diggante dañoo bàyyante woon, mais ñuy toog di waxtaan, ku ne commencé fàtte yooyu yoon, affaire yooyu yëpp nag. Mais nag Margot nee na ko yow mayu ma woon sa baat, nee na ko yow fasewu ma woon. Non, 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 Margot ankay. Margot moom son xoolee daf koo fase woon, Margot son xoolee daf koo mayoon baatam. Mais nag si anim yi mu ko maye woon baatam, est-ce que anim boobu war nañ faa may jigéen baatam? Si jamono yi mu ko maye woon baatam foofu, est-ce que soo fa may jigéen baatam, est-ce que seen diggante dina jeex? Non, non, parce que son xoolee boobu noonu Arima dafa ëmboon, te nee nañ jigéen bu dee dafa ëmb, bu dee dafa ñaan baat wala yow nga jékki-jékki may ko ko, bu dee mayante ngeen baat foofu seen diggante ba tey day dox, seen diggante du jeex tant que amoo doom ba ñaanaat la baat nga may ko ko. Mais son xoolee boobu Arima dafa ëmboon, ah, daat koy ñaan baat, Margot daal di ko koy may. Mais ñi ngi toogaat di waxtaan, mais Margot nee na ko foofu noonu may baat amu fa, foofu noonu sëy bu jeex amu fa. Non, non, xamal ni Arima ba tey maa ngi lay nopp, xamal ni Arima ba tey sama xol bi yow yaa ngi siy nekk, xamal ni Arima ba tey ñu ñaar suñu diggante mi ngi nekk. Waaw. Arima nag moom dafa ñëw ak doore nag, mais bu mu ñëwee rek moom Margot daf koo capté ak doore moom tamit, daal di koy dugalaat si xol bi, ah, newaat ko ñu ñaar seen diggante mësta jeex, mësta jeex. Te nag seen diggante faaw mu nekkaat, ñu sëyaat pour gën a jàppale sax suñu doom kii di Malal sax. Noonu sax dafa nice. Waaw, ñoom ñaar su sëyee Malal dina si gën a kontaan. Kon famille Sénégal saison 2 bi mi ngi si yoon bi te mi ngi ñëw.